Dama dul déglu benn alafinti. Man ki may déglu mooy waaye ñu nee ma Madiambal li ma du dëgg du kii, alors que ñun ñii, yow, man mii, ñun ñii, wax dëgg fa Yàlla, ñun am na lu si xam. Te nag jeeg bii nee naa leen, ah, Madiambal Diagne maay rakkam. Wax dëgg fa Yàlla, Madiambal mii dëgg-dëgg, man yi nga xam ne xaw ma ko sax, Madiambal nàmpal na ma ko. Maam samay nàmp bopp. Ndax fi ñu toll ni man li am na leen xam naa dañ maa nàmpal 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 sama gémmiñ gi bore. Nàmpal nañ ma, man mii jeeg bi toog rek, dañ maa nàmpal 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 ba sama gémmiñ gi bare na.
Neel jeeg bi su jekkoo nay baale.
Waaw, moo tax ma ne pour petit petit alafindi yi jéem a weddi naan du waxul dëgg ak nangam, wax leen ko ci kaw. Xam lu gën a simple mooy na Cheikh Diba génn daat ne li Madiambal wax du dëgg. Mais à part Cheikh Diba, ku fi génn di jéem a woyantoog ak di jéem a keb, da ngay paccal forox. Te mbir mi nag, wax dëgg fa Yàlla, nun nii, ah, ndax dëgg-dëgg am na ñoo xam ne bu nu poussé au bout, dëgg leen bal bi rek. Xam nga Cheikh Diba yàgg naa dëgg bal bi aussi, yàgg na ko fay song mu dëgg bal bi. Nañu woon dëgg. Cheikh, xamante ñu man ak yow. Xaw ma Diba sax nuñ koy dàqanteel, comme ni ñu ma ne Fadiaga ñaaram, xaama créé ko rek benn dàqantal, Diba Manding Soose, Diba Manding Soose. Ba du wóor ma si maa la créé dàqantalal Diba Manding Soose.
C'est que man su jekkoo man damay am problème quoi.
Jeeg bi nag jegantuwul. Diba Manding Soose, bu la kenn puus ci song Madiambal.
Non, il le fera pas.
Bu la kenn puus tamit ci ay wedd ak demande.
Non, il le fera pas.
Sa ñooñu di wër ci plateau yi di woo nit ñi naan leen du dëgg, arrêté leen ndax nag ah.
Non, ñooñu est-ce que sax Diba moo leen.
Diba ba xam nga dafa am ñoo xam ne ay alafindi yoo xam ne dañuy dugg si lu leen wax. Diba Manding Soose, man sa rakk ji nga xam ne xamoo ma, xamuma la, maa la ñaan rek dëggal ba yàgg ngaa dëgg bal bi. Usu wax na la fi gën a rëy, yu gën a pire lii, nga dëgg bal bi log jënd glace, continuer jënd glace rek, neel pat bàyyi. Xoolal fii nii, Diba Manding Soose, man sa rakk ji nga xamut, man jeeg bii, jeeg international, rakk Madiambal Diagne bii toog, détentrice de beaucoup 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 de dossiers, maa la conseillé, samay conseillé nag, ku mës a jaar passé outre daj nga dëgg. Moo tax ma ne Diba Manding Soose, mayal patt bi rek, dëggal bal bi, dafa dooroon, yàgg nga kaa def, continuer de defal dooroon rek, bàyyi mu sedd, bàyyi mbir mi jàll. mu sedd.
Aïssatou, man d'accord Ma d'accord.
Xaaral, xaaral ma ñëw, bàyyi mbir mi sedd nga jàll. Kii laay conseillé ndax dama ndax nii dama xam, damaa yëg ay yëf ci suuf, moo tax ma bëgg ko conseillé moom Diba Manding Soose bii. Xam nga yow dama laa bëgg ndax man usu ku ma man bëgguma woon avant de Cheikh Diba bii. Moom li may wax ne dagg leen ko diffusion immédiate, ndax jeeg bi du waxantu. Cheikh Diba bii man bëgguma ko woon ndax ba mu ne salaamaaleykum, maaleykum salaam, ànd ak ñii ak sama xarit ba ñoom si Yàlla Moustapha Ba mi may jooy ba tey noppeegu ma. Man ci laa ñàkk bëgg Cheikh Diba. Pareegu ma foofu, ma dégg ko ci ay mbiru Lat Diop. Dugguma ci détail yi nag, ma gënatu ko jéppeeti. Te loolu euphémisme laay wax ndax ci diggante am naa, xam naa ñu ko jege. Yow Addis xam nga li may wax. Xam ci diggante xam naa ñu ko jege. Waaye ba ko su commencé songu, ndax nag wax dëgg fa Yàlla, man su ma la bañee sax ba bañ la, Ousmane Sonko ba la songee rek immédiatement ma bëgg la. Man mii nag sa rakk ji toog, xamoo ma, xawuma la. Wax dëgg fa Yàlla, Ousmane Sonko mii ba mu la commencé song ci laa commencé yërëm la, ndax man duma may Ousmane Sonko, duma ko jàppale ci lenn. Man ba la Ousmane Sonko commencé songu ci laa la jël en pitié. Xam nga sama maa ngi bëgg multimilliardaire. Xam nga seytaane kenn gënu ma seytaane man, ndax Cheikh Diba bi nga xam ne multimilliardaire la, nga xam ne li jënti wa bëgg dem, gis naa ko, xam fan la dem, romb naa ci TikTok bi muy ànd ak Azura di yor ay range di zembre def casquette. Man Cheikh Diba mi.
Pendant ce temps amoo carburant.
Pendant ce temps aw ma carburant, pendant ce temps Ousmane nga xoxotal.
Mi ngi lay bëgg rek.
Pendant ce temps fay ma salaire, pendant ce temps torox naa may xam nga ne ministre des finances dëgg réew mii nga xam ne multimilliardaire la. Xam nga ma seytaane, seytaane weesu ma naan dama laa yërëm. Waaw, ndax xam nga kooku ko man yërëm naa la. Waaye nag moo tax ma ne Cheikh Diba bu jéem a sax bu sax jéem a dugg ci géemu naan da ngay tontoog, da ngay yónni ay nit ak da ngay jéem a weddi Madiambal, ndax nag yaa ngi jàkkaarloog Ousmane Sonko.
Boo bëggee jàkkaarloog jeeg beeg Madiambal Diagne, ah, day dis yow doonu attan. Te ñun Madiambal Diagne ak Aïssatou Diop Fall, Ousmane Sonko day dem, Oussou moom dem na ba pare, Lion Soo la. Madiambal ak Aïssatou Diop Fall moom, bul ñaan Yàlla ci àddina jàkkaarloog nun. Boo jàkkaarloog nun moom, ah, di baa manding soose bu la kenn dugal ci boobu géem neel pat, bàyyi mu sedd, dëggal bal bi, plongé mu dem. Ñun kat ñooy sa allié, ah, ndax Oussou mii bëggu la, xam nga ko, nëbbu la ko. Ñun nag xam nañ ci mbir mi.
Donc lu mu jàpp ne xamuñu ko ci.
Waaw, li nga jàpp ne xamuñu ko si, ñun nii xam nañ ko, suturaala noppi. Madiambal nag li mu def nii tey, c'est pédagogique. Daa bëgg a xamal ndax mbir moom boo fa jaarulee doo mën a, ndax Madiambal bii daf ko bett. Wax naa ko fii keroog, nee naa keroog fii, nee naa Ousmane Sonko réussir na ñaar Madiambal Diagne musul imaginer ci àddinaam.
Qu'on va pas par ses enfants.
Mais non, avant premier kii bi, coup bi ma Adama Addis Fall, Madiambal Diagne musul imaginer, te ñun ñi tam kenn musul imaginer ci àddinaam. Mais ndax musul élégance boobu amul fii. Que ni da nga soxla Adama Fall, jote Adama Fall nga jàpp sa Jàpp sa ma jàpp xale yi.
Jàpp ca doomam, waaw. Déedéet, xalaatu ko.
Musul ko xalaat.
Déedéet.
Ousmane Sonko laa fee. Loolu déjà c'est incroyable, musul am Sénégal. Madiambal Diagne ubbi na ère boo xam ne musu fi am.
Wallahi.
Mooy Madiambal Diagne mooy seule personnalité publique qui fait face à un état, état bi mënu ko jot, ñu kidnappé toute sa famille ak xaritam, sam papa.
Wallahi, wallahi.
Ñu defe ne fa la yem, ignominie bi, ñu defe ne fa la yem, ñu pousse bouton nag, jël doom ji, manipuler doom ji, utiliser vulnérabilité ak faiblesse doom bi, monter doom ji contre papa ji. Sol fi mu toll nii, xale bi, gone gi, dañ kaa solo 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 sol, dégg nga? Moom Mouhamed Diagne moomu dañ kaa solo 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 ba xale bi fi mu toll nii mi ngi jàpp ne mi ngi téye lu baax pour entrer en guerre ak Madiambal. Foofu tamit xam nañu. Ñun aussi moo tax ma ne bu ñu kenn puus, ndax ñun xam nañ nu mu demee. Ñi waxal ak Mohamed, ñi wax ak Mohamed la ñu proposé Mohamed, lañ demee, na mu kiiwee, na mu nangamee, na mu nangam nangam nangam, ñun xam nañu. Dara nag suñu doom lañu bëgg a récupérer, ndax wax naa ko fii, nee naa ñun suñu doom ji muy Mohamed Diagne, on ne fera pas partie de ceux qui vont lui jeter la première pierre. Duñ ko def. Ñaanuñu Yàlla mu nekk fi benn Xaadim Ba, duñ ko nangu. Xale la nag, il a subi des influences. Ñi ko digal mu song papa ji, mu arku bu teewu nii bañ a retirer plainte am. Kooku dañuy yónni yàgg. Waaye damaa defe ne plainte sa papa, ku la jay ni Mohamed ne la, ku la wax ne la am na ndam, dañ ci am ndam, kooku bëggu la. Le mal est déjà fait. On aurait pu arrêter l'hémorragie, xale bi retirer plainte am, mais jusqu'ici il a refusé de retirer sa plainte. Loolu tam information moom Momar dagg leen lii tout de suite mu jàll. Information bu may joxe la, xale bi il a refusé de retirer sa plainte. Kon xam nga ne foofu la ñu solo xale bi ak nu mu demee, nu mu nangamee, comme ni ma wax rek, moo tax sànq man lii dañ ko cof cof la, ndax paaka kenn du ko jiitu ci mbaram. Te dañoo laal fu sensible, laal fu metti, fu dur. Man mii nga xam ne wax naa ko Madiambal premier jour bu yëf yi amee, man xam naa force bu Madiambal am tey ak nu mu demee. Kon ñun Mouhamed suñu doom la. Te ma ñoom li ma Madiambal wax sànq, mu wax na lu fort. Moom Mouhamed moo xaj ci moom, mais xajul ci Mouhamed. Lu ko metti ak lu ko naqee da koy muñ loo Yàlla xam ne lii day jeex. Xam nga lii jeex na ba pare, lii jeex na ba pare. L'histoire retiendra. Mais Mohamed bu foogee ne dina diri papaam ji ci tribunal bii, jàkkaarloog papa ji, te loo xam ne ni alalu papa ji la, sa papa ko moom, sa papa deewagul.
Ngi nax bopp.
Sa papa ngi dund, la nga yor mooy coppati jox la. Boo foogee ne ku la nax ak ku la gëmloo ne mën ngaa fexe ba récupérer seen alalu papa, ñu jëlal ci procédure rek, nangam ak sangam ak nangam ak.